Ah, gars yi, maa leen di bigee, di leen jaar, ah, di leen jox seen wàccuwaay, naan leen naka talax-lax réew mi, dajji dajji ji, xëbar xëbarem ak i lay layem, naka talax-lax réew mi, xëri la sëtub Kocc Barma bi, barke yow mal xiyam. Sénégal nag fi mu ne nii daa mel ni abay Sénégal tàng na ren nag. Waa du ngeen saraxa xorom nag ngir Yàlla? Ma ne du ngeen saraxa xorom ngir Yàlla, réew mi sedd? Ah, Sénégal fan yi tàng na de, neen def coono. Nee naa leen ba tàyyi ngeen bàyyee bay kaani ci réew mi. Nee naa leen ngeen bàyyee bay kaani ci réew mi. Dee leen bàyyi leen a bay kaani ci réew mi. Ah, neen def coono, am ngeen jàmm. Gaa yi Adamo, gaa yi Adamo réew na. Adamo, non, Adamo réew na. Est-ce que xam nga ni feebar bi dugg ci réew mi, maanaam feebar bi nekk ci réew mi sax laay wax, ndax feebar bi moom ba mu nekkee ci réew mi yàgg na. VIH sida moom rumeur yi doog a génn, mais yàgg na ci réew mi. On se dit la vérité. Mais Adamo ci boppam maanaam moo teg pression waa TikTok bi, maanaam TikTok bi Adamo mooy pression bi. Xam ngeen lool, ku am pression ci TikTok bi rek Adamo moo tax nga am pression. Adamo nag ñëw na ci test yi nga xamante ni doomu aadama yi def nañ ko, ndax lan jàngoro ji nga xam ni moo dugg ci réew mi, ku ne bëgg a setal sab der. Mais Adamo neen test yi baaxut. Adamo may ñu jàmm. Adamo sàngal gaa yi sutura ngir Yàlla yonent bi naa rek coono. Sëñ bi doonu may jàmm. Moom def na test, moom Adamo def na test. Damay laaj rek Adamo tey sama waa ji am na gaa yi amal ngi leen àq de. Barke yow mal xiyaam, gaa yi amal nga leen àq Adamo, parce que mënuñoo wax coowal borom ñaari tur ci réew mi, maanaam kër Maam Ndiaye Savon, maanaam xolu Maam Ndiaye Savon, ñu jàpp ca ñaar yóbbu. Mais tey Adamo ba tey moom dafa marqué à la culotte, nee na ay Bastoun, ay Biggi, et cetera et cetera. Maanaam nee na ñoom ñi def test yëpp, test yi ñu def valable baaxul. Te côté boobu tamit dañ ciy xaw a sikki sàkka, dañ ciy sikki sàkka. Mais nag dof la moom, moom doomu xaraam booy la. Moo tax man c'est que dof la nag, mais parfois day wax waxu nit quoi. Vraiment Adamo dof na, koona réew na. Xam nga man temps yi nag man dama ko xaw fan quoi, parce que temps yi Adamo dafa yaru de. Yàlla xam na ko, man saaga yi rek mooy sam problème ci moom. Mais nag da ko tàmm, mënu ko baax. Mais Adamo moom temps yi daf ko teg ci code quoi, maanaam depuis bi mu bàyyee di ay cas da ko, maanaam dafa neex gars yi quoi. Gars yu bari Adamo fi mu ne nii da leen a attiré, parce que bàyyi na cas yi, affaire u ndeel ak yooyu waxatu ci, yaa ma gën a xam. Bu njëkk affaire sëy rek laa Adamo di wax. Ñoom ñaara nga ci appartement ba. Mais li muy def instant bi am na importance ci benn côté bi. Mais Adamo dafa jël gars yi nga xam ne tey jii ñoom peut-être ñoo jige woon ñi nga xam ne ñoo am jàngoro ji di VIH sida. Adamo daf leen marqué à la culotte, di leen contrôler nag mel ni ko yor sa doom. Mais Adamo nee na moom carrément man noquma d'accord ci test yi nga xam ne moom la gars yi def, ndax nee na am nag ñoo xamante ne dañuy de lëkkaloo ak ay médecins teg seen ay deal. Ci li Adamo wax, man nag dese na maa leer, nee dañuy lëkkaloo ak ay médecins teg seen ay deal dem def test. Mais nag dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw, parce que réew mi nag lëfa ngi ci, lëfa ngi ci mim réew gars yi. Mais est-ce que tey bu ñu tolloo ba médecins yi secret yi nga xam ne ñoo ko war a couvrir di wàcc ci TikTok bi, mais loolu Ousmane Sonko wax na ci, kenn mënu ci dara, parce que Sénégal moom mooy réew moo xamante ne li ñu naan Sénégal léegi dafa am ñaari état, am ñaari justice, benn baa ngi TikTok, benn baa ngi tribunal. Procureur bi ci tribunal nag moom wax dëgg Yàlla daa mel ne procureur bi ci TikTok da ko ëpp aw làmmiñ. Ma ne procureur bi ci tribunal, procureur bi ci TikTok da ko ëpp aw làmmiñ. Léegi dañuy dem déglu ji professeur bi ci TikTok, mu ñëw ci jàngoro ji ni ko nit ñi, maanaam ni ko nit ñi déggee rek dem songu test yi, ku ne bëgg a setal sa bopp. Mais nag attends, loolu it mais dinaa ci ñëw. Nan déglu Adamo ba pare, dama leen koy may ñu déglu ko nag. Dafa réew nag, dafa réew, mais lu ngeen dégg ci gémmiñam rek maa ngi jéggalu. Xamuma nag moom ko gën a réew, mais kii moom du ma ko dab, kii mënuma koo dab. Dañoo bokkul sax ay kii, dañoo bokkuli xalaat sax. Kii xalaat doomu xaraam la yor booy bii. Sama waay la nag, waaye dama bàyyi léegi. Ok, ah, àdduna ma solo. Waaye ja Adamo, Yow sax xaritoog yow erreur la, yow moom xaritoog yow erreur, ndax koo dogal tubay ngemb laa koy xaar. Waaw, mais nag garaawul, Yàlla baax na. Encore une fois, sa xarit ba, voilà, xëri sa tub Kocc Barma bi, voilà, kontaan na ci ni ngay doxe moment bi toll. Vraiment, bu njëkk boo gisee, xam nga Adamo, yow dañuy waxtaan te Yàlla rek tax. Bokk naa ci doomu aadama yi la njëkk a defal vidéo, maanaam pour tasaare say mbir. Comme rek bu nu amee maanaam benn niveau ci benn niveau influenceur bu dugg suñu biir, ni ñu koy defalee promotion pour nit ñi xam ko, dem ci moom, abonné ci moom. Yàlla def na bokk naa ci ñi ko njëkk a defal Adamo mii. Voilà, mais nag maanaam li naan lan, garab ci kaw lay fekkante, waaye kii daa ñëw, kii daa tëb miir. Macha Allah, maanaam moom daa tëb miir. Adamo moo ñëw rek ni poymet. Voilà, Adamo moo ñëw ni poymet ndax lan aw làmmiñam. Maanaam Adamo moom, il est extrêmement dangereux. Man dama laa ragal. Parce que yow war xiyam Ado, Ado, waaw, mais noonu la, Yàlla baax na. Léegi dañuy déglu Adamo daal di ñëwaat. Dañuy déglu Adamo daal di ñëwaat. Sans waay la nag, sans sérieusement, sans waay la. Xam naa ngeen ni xëri am nga xarit doomu xaram, mais nag sama gayin la, wax dëgg Yàlla. Adamo bokk naa ci njëkk a yor numéro fii Sénégal. Bi mu nee bërët, li ma lay wax nii yàgg na de. Bi mu nee bërët, bokk naa njëkk a téye numéro fii di waxtaan ak moom appel vidéo WhatsApp, di ko teg ci code. Billaay wallaay wal kitaab, lu garaaw laa leen di wax nii. Di ko teg ci code, xam nga man toog rus na maa toog fii jom di fen. Wala Adamo ci boppam moom mi ngi may dégg. Billaay wala bokk naa ci njëkk a toog di ko teg ci code, naan ko nii la, nii la, nii la, nii la, nii la, ñun nan jàpp sa promotion pour nga yaa ma gën a xam. Mais moom daa am na jour moom ma ndeysaan nee na ma ngaa gëj a def ci man vidéo, waaye nag garaawul quoi, temps yi da nga maa bàyyi. Ma ne ko non, demeewul noonu, mais du chaque jour rek ñu concentré ci def ci yow vidéo. Yow fi mu ne déjà sa compte baa ngi yéeg, am nga abonné yu bari, ba continuer ci lancé bi nga nekk. Mais boobu nag daawul kaa, boobu daawul topp kaa yi nii, boobu daan jékki-jékki rek génn salaamaaleykum, salaamaaleykum, gars yi rek bal yi dal. Waaw, mais noonu la, yaa ma gën a xam. Mais Adamo ñëw na ci lu am importance ndeysaan. Day baax parfois ma fàttali ko sunu jaar-jaar man ak yow. Yaa ma gën a xam gars yi yàgg yi. Non, am na ay influenceurs yu yàgg yu ma gëj a gis, yoo xamante ni maanaam bi ñuy nekk sur le net, ni sénégalais yi concentré instant bi ci internet, boobu kenn concentré wul woon noonu ci internet. Ay gars yu yàgg dañuy sax dafa leen di fàtte laa lay wax nii. C'est mais léegi dañuy dem ci Adamo, nee na test yi gars yi def valable. Xaw ma nag ba xam yéen di ngeen ci d'accord ak moom am du ngeen ci d'accord ak moom. Dañuy ànd gars yi dem dégloondoo ko. Xëri la sëtub Kocc Barma ba encore une fois. Nee naa leen réew mi na ma ni abay. Barke yow mal xiyam. Gars yi nan déglu Adamo daal di ñëwaat.
Waxal de. Man nit ñi laay waxal de. Su ma leen waxee am naa permis Sénégal, da ngeen ko gëm? Man su ma leen waxee am naa permis Sénégal, da ngeen ko gëm?
Déedéet.
Sénégal de fi nga toog ngay toog rek, moom it permis bi la même chose. Yéen ñii def permis, dañ leen di laaj seen analyse. Ban groupe sanguin nga bokk? Est-ce que doo leen woo benn docteur bu ngeen xam, mu yónnee leen affaire yi rek, ngeen dem yónnee ko ban groupe nga bokk? Ñiy def permis yépp xam nañ ko. C'est la même chose mook test sida yi yëpp. Nii test sida yi ñuy def, c'est la même chose ak permis bu ngeen koy passé. Ni ngeen di def, c'est la même chose, ñoo yem. Fi nga toog ngay toog ñu réglé lépp. C'est la même chose. Man du ma waxantu de. Dama bëgg li ma leen di wax ngeen noté ko, ngeen téye ko. Dama bëgg samay wax ngeen dégg ko, ngeen noté ko. Ku dégg lii man maa ko waxaat ci réew mi. Man du ma da maral nit bon wala may nekk naa féq. Test yi ñuy def link la. Dañuy woo nit, xoolal Bass Thioung ni mu defee bosam, toog ci saalam. Mas ngeen a gis. Dem leen ñi nu jàpp ci kaso bi yépp, xool leen. Dama ne test bu jaar yoon, dañuy jël deret bi ñu dugal ko ci laboratoire, mu am benn fan xëy ñu xool ndax yow am nga sida wala amoo ko. Mais yéen ni ngeen di defee test dafa yomb. Gis naa sax ñun kii bindal bic. Gis naa ñun kii bindal bic négatif. Ablaye Ndiaye bind signé na négatif. Am na yu ma gis sax yoo xam ne amul tampon. Non, mais Sénégal neex na.
Wax na dëgg nag.
Ngeen di nax seen bopp, ngeen di nax. Dama ne leen, dama bëgg ngeen yeewu. Sénégal lépp link la. Ni ngay passé permis, ñu lay laaj sa groupe sanguin, nga woo sa médecin ne ko demal ci diw mu jox la groupe sanguin, oo la bokk wala nangam.
Sax fi ñu toog, docteur bi la ni woo rek mu lijjanti groupe sanguin bi mu bokk ak yépp mu envoyé. Xam ngeen li ma leen di wax, képp kuy passé permis jaar nga ci.
Loolu dafa du
Jarul ngay dem ñu lay jël sa deret. Mook test yi ñooyam comme journal.
Doy na waar.
Waaw, man li may wax dafa leer. Dama ne li may wax dafa leer nañ. Sénégal lépp link la. Da ngay xam sa docteur, xam ko, xam fu mu dëkk, nga woo ko téléphone ne ko ndax doo ma defal test sida, mu ne la ah, nga yónnee say papier, wax ko ban groupe sanguin nga bokk, nga yónnee ko ko, jox ko sa tur, jox ko sa sant, xam na date yëpp ak kañ nga juddoog yooyu yëpp. Moom xam nga lu muy def, génnee feuille bi rek bindal la ci négatif. Bu la neex xala dalay woo rek ne la pare na, nga ñëw jël si ko photo dugal ci internet bi. Ñu naan la noonu it bëggoon dalu la, man ngeen di waxal.
Kii vrai doomu xaraam la, barke rasulillahi. Gis nga Adamo, vrai mbaam àll mooy Adamo. Adamo mënoo bàyyi ñii ngir Yàlla, comme Yàlla def na topp nañ seeni bagage, ñu naan leen sida ji, sida ji, sida ji, Yàlla def na lijjanti nañ seeni test, ngir Yàlla doo leen may aafiya nag ñu noq noppalo ngir Yàlla. Adamo ba tey bàyyiwul ñii, mais nag dof la, waaye li mu wax lu am importance la, parce que nag ça ne veut pas dire que test yi man duma ci wax, parce que fekkewu ma bañ koy def, xaw ma nu ñu ko defee, xaw ma naka ak nan la ñu lijjantee seen ay test ba négatif. Man xaw ma nu def ba négatif de, day noqal leer. Man xaw ma nu ñu def ba négatif, mais nag Adamo li mu wax jar na bàyyi xel ndax lëfa ngi ci, parce que nag dafa yomb. Am na ñoo xamante ne amuñu tampon, am na ñoo xamante ni amuñu tampon, am na ci ñoo xamante ni amul sax ak signature, am yoo xamante ni bic la ñu ko bindee, mais bic la ñu ko bindee moom ça n'a rien à voir ak kii quoi. Loolu moom dama koy lànk. Bic lañ ko bindee, ordinateur moo ko tapé, loolu moom ça n'a rien à voir ak test bi doon test bu jaar ni mu war a jaar ban ne la tuwe négatif, loolu du dara. Voilà, parce que am na ci ñoo xamante ni dinañ am temps toog rempli maanaam test bi, maanaam certificat médical bi exemple. Am na ñoo xamante ne dinañ am temps toog rempli ko, am ñoo xamante ni amuñu temps toog di ko rempli par ordinateur, dañuy toog bind ko par bic, maanaam seen certificat médical lépp la ñuy yor. Dañuy yor certificat médical, dañuy yor ay copie. Boo dikkee dañuy dugal say tur, dugal say sant, maanaam dañ koy rempli ak bic. Mais nag kase médecin bi nga xam ne, kase docteur bi nga xamante ne moo defal test bi da cee war a nekk ci yoon su ma juumul, ci yoon su ma juumul. Mais nag ñi nga xam ne dañoo lijjanti seen ay këyit fële, am na dégg naa sax am na ñoo xamante ne moment bi mbubu docteur lan sol te doon ay docteur. Man daal réew mi daal vraiment Sénégal naqadi naa lijjanti. Sénégal moment bi ñu toll ku yebu toog seetaan. Mais Adamo muy fa mu jëm ak ñii naa la noq Adamo de, Adamo fa mu jëm ak ñii ñax du fa sax, parce que da leen a marqué à la culotte. Yow topp nga leen, topp nga leen, topp nga leen ba Yàlla def gars yi dem lijjanti seen ay test, nga dikk leen test yi baaxul. Loolu it du ma ci sori quoi, parce que awma ci lu ma leer. Xëy na li ko ci leer man leeruma ci, mais nag sénégalais, c'est à vous de juger. Ça ne veut pas dire que tamit def nga test négatif nga bokkoo ci lobby bi. Loolu it jar na bàyyi xel. Ah déet, la fa ngi ci de. Ma ni ça ne veut pas dire que dem naa def test sida positif wu ma rek bokkuma ci lobby bi. Man ngaa bokk ci lobby bi te dara du la jot. Man ngaa bokk ci lobby bi. Am na ñoo xamante ne lobby bi dañ ciy bokk juste pour am xaalis, mais duñ tëdd, duñ joxe kus. Ah, on se dit la vérité day leer kat. Ah, jar na leeral di, maa ngi jéggalu de. Mais am na ñoo xamante ne lobby bi dañ ciy bokk juste pour am xaalis. Geste bi dinañ ko exploité, góor guy dox mel ni jigéen, waaye nag duñ joxew taat. Am na. Kon ça ne veut pas dire que tu n'es pas positif rek bokkoo ci lobby bi, déedéet. Xam nga lan laa bëgg? Est-ce que duñ bàyyi yoon def liggéeyam? Ah, damay laaj rek ndem mën naa ne vous me le permettez, cher internaute, ma ni est-ce que mënuñoo bàyyi yoon def liggéeyam? Adamo lëjël na waa TikTok. Pression bi ñu nekk yépp Adamo leen ko teg. Yàlla xam na ni mbaam àll la, waaye xaw naa baax ci réew mi moom Adamo. Yàlla xam na ko, mbaam àll la de, mais xaw naa baax ci réew mi. Man fenn rek laa dul d'accord ak moom ab parfois. Parfois Adamo mën naa gëstu ay cas ba téye ko, exploité ko, maanaam cas côté société, cas yooyu noonu, maanaam jigéen ñeek ñoom seen yooyu daf ko maîtriser. Mais côté politique Supporter rek, mais xamu ko quoi. Maanaam de man nay supporter nag, mën naa am mbër di ko supporter, di ko waxal, di ko, mais nag xamul exactement les réalités, xamu ko. Moo tax parfois nit day génn wax rek, comme barki dem Ousmane Sonko dafa génn wax rek, automatiquement mu génn d'accord ma ak yow, du xalaat. Mais bu dee yenn cas yi ñu koy envoyé la, yooyu da yor preuve. Xam nga affaire politique amoo preuve, seulement xel mu sell rek ngay doxee, xam terrain bi, xam réalité yi, xam kan nga ko siqal, xam personnage bi ban personnage la, lan la capable ak lan la capableul, pour nga def ay analyse ci moom. Moom nag problème boobu daf ko am ci côté politique, mais côté cas Mame Ndiaye moom, ay Mame Ndiaye si moom, ñoom seen gars yooyu da leen a maîtriser. Loolu moom du ma ci fen. Côté politique nag moom mën naa ne mën nay topp kaa yi di traité, di jàppal tànk affaire yooyu, mais les réalités li xew exact ci milieu politique moom, côté politique daal moom day supporter, mais dese naa xam exactement réalité yi nekk ci politique. Voilà. Mais côté ay Mame Ndiaye Savon, ay showbiz ak ñoom seen yooyu, lum la ci wax takkal téere, moo ko laal am laalu ko, moo fa dem ak demu ko, audio yi nga ko envoyé, lum la ci wax takkal téere, parce que nag mbaam àll la boo xam day wax ba noppi tegal le audio ni la lii la, lii yaa ko wax. Kooku neexut nag, neexut a weddil. Ba pare dafa xam gaay yi, dafa yàgg seen biir. Waaw, ñoom li seen problème mooy maanaam dañuy nekk benn gang di ànd di ànd di ànd di ànd di ànd ay at, ku ci ne xam sa moroom, xam na, xamal la sa biir ak sa biti, ñu jékki-jékki duuloo, ku ne ñëw sànni sa wàll ci internet bi, ñu commencé yàqante. Looloo tax Adamo da leen a maîtriser. Voilà. Mais à propos de test yi, li mu ci wax nag, wax dëgg Yàlla jar na taxaw seetlu, jar na taxaw seetlu. Mais nag Adamo, benn affaire tamit naa la ko xamal, la woon aussi wonni na ci benn côté bi, comme sànq li nga wax ci côté permis yi, maanaam toog fi nga toog woote ñu indil la permis sa kër. É Adamo, yow gëj nga Sénégal nag. Kon Adamo, loolu raar na instant bii. Adamo, loolu bu njëkk la woon, loolu jamonoy maam laay la woon ak Baye Mag. Jamono jiñ toll laay léeg la am naa ci booy boo xamante ne bii passé ji permis, pantalon la sol, mu dem waaji ni ko ci xaj tëni liggéeyukaay, ma naan pantalon di mooy tëni liggéeyukaay la sol, ni daa bëgg a passé permis, ay léppam mat na, waaji ni ko ci xaj. Aja demal nga sangu ji ba set, sol ay yére yu baax, ñëw passé permis. Ay nit ngay fekk fi ñu ne daa doy waar léegi. Bu njëkk nag moom ba ngay toog fi nga toog, allo groupe sanguin E, wax li ngay wax, gars yi tàppee la, nga xëy jot sa permis. Mais moment bi moom changement mi ngi am, te changement bi am grâce à président Ousmane Sonko ak le premier ministre Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Voilà, am du noonu. Diomaye kat doo ko gis, Ousmane Sonko mooy dékku, moom la ñuy waxal, moom la ñuy saaga, moom la ñuy xas. Maanaam moment bi man li ma jàpp mooy le président de la République, son excellence Ousmane Sonko, avec son PM Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre. Bu dul offense rek maa ngi jéggalu, bu dee offense sax laay wax, bu dee offense maa ngi jéggalu, waaye bu dul offense bàyyi leen mu dem. Mais nag test yi la fa ngi ci Adamo, li mu wax jar na taxaw seetlu, jar na bàyyi xel. Voilà, jar na taxaw seetlu, jar na bàyyi xel. Te si yomb na, te si noq naa yomb, te si noq naa yomb. Da nga ciy gis ku siti ba yàqu def sa test ñun la négatif. Ah, feebar bi kat Sonko nee na nan defar tur wi, siti la, man siti laa ko tudde. Da nga gis ku siti ba yàqu dem ñun la négatif. Waaye nag képp kuñ ci convoqué ñara war a xool nan la xool. Fii loterie Congo jeex na fi de. Dossier buñ ko baybalee ci suuf nga yem ci infirmier yi nekk ci koñ bi, ñu defal la test nan la négatif. Parce que yow ma xëyam bis bu la ponkal yi woowee ba docteur yi dëgg dëgg dëggi docteur tiim la, dañ lay xool rek ba nam am na docteur yoo xam ne dina sax testé, dañuy xool sa tuñ rek ni la yow da ngaa noq positif ba yàqu. Am na ñoo am xam-xam di ay, am na ñoo am xam-xam, dañ la naan jàkk rek ne la yaay tët yow bu bon bi nga yor, bu bon bi nga yor, la chance élevée. Lii la Adama wax, man nag de cinéma leer réew mi bari ay cas. Ah, dafa ngi ci waay